Guro gi ba ci jur gi ak leneen lu ñuy bay, loolu moo ëpp solo ci koom-koom fuuf ka nga dem tabax ay immeuble ak ay stade. Réew dañuy xam lan mooy priorité am. Mënoon naa continuer ci yeneen ak yeneen, waaye loolu jàngat la woon. Mu des nag lii ñu def, lan mooy doon suite yi. Am na loo xam ne man premier ministre la doon it président parti bi, taqale ñaari dina jafe. Bi ma ñëwee fii ba léegi, nit ñi premier ministre bi la ñu gën a waxal que président parti bi, donte nag dama ne tournée politique laa ñëw. Dégg naa, bind nañu lépp, coordination bi def na son cahier, son carnet blanc bu may jox, waaye samay service tam jël nañu note fi ñu jaar yépp, parce que am na sax loo xam ne peut-être fàtte nañ ko ci cahier bon bu ñu def. Samay ministre, les directeurs généraux dinañu jaaraat def li ñuy wax le service après vente. Am na yoo xam ne faraluma nag fu ma dem ñu wax rek ma dige, waaye am na ñaar wala ñett yoo xam ne dige naa ko ci lu jëm ci tali ci benn commune, ci lu jëm ci mairie ci beneen commune. Loolu moom samay programme personnel la te dinaa ko def ba mu mat sëkk, incha Allah. Waaye ministères yi dinañ fi jaar. Am na ministre yoo xam ne woo naa leen ba noppi ba waxtaan ak ñoom. Fii ñu mujjee tey Guinguinéo, waxu sécurité la ñu wax. Sécurité nag dafa poser problème bu gën a yaatu. Ma yàgg koo wax, réew dañ koy teg ci yoon. Réew dañ koy teg ci yoon. Réew du lu ma neex def, lu ma neex wax, nu ma neexee lay demee. Réew moomu de du doon réew boo xam ne Ousmane Sonko ma nga fa nekk premier ministre, rawatina nag bu doon Ousmane Sonko président de la République la. Réew dañ koy teg ci yoon. Sénégal dañu am problème mu discipline, nañu waxante dëgg. Ku xool li xew ci réseaux sociaux yi xam ne am nañ problème discipline. Ku xool li xew ci, wax naa ko démb, nit am nga sañ-sañu ne lii gisewuma ko nii, waaye amoo sañ-sañu doxalee ko benn doxalin bi. Réew du doxee noonu. Moo tax nag problème sécurité bi nii mu amee ci réew mi, fépp la am nag. Agression yi, yenn saay sax bakkan rot ci, jël alalu jàmbur. Agression nag dafa bëri forme. Loolu dina dakk bu soobee Yàlla, dina dakk ba mu jeex. Ni muy dakkee nag mooy li ñu wax chaque fois, les forces de défense et de sécurité. Barki démb dem naa seeti waa police, dinaa dem seeti ñeneen ñëpp nag. La ma waxtaan ak ñoom ci biir te wax ko ministre de l'Intérieur bi nga xam ne mi ngi def liggéey bu am solo, mooy tolérance zéro. Les citoyens honnêtes qui veulent travailler, bëgg am sécurité, il faut ñu sécuriser leen ba mu mat sëkk, ñu mun a dem ci seen teyef bakkan. Ñi nga xam ne nag ay samba boy lañu, nañu xam ni bis ni ki tey ils seront traqués, arrêtés, traduits en justice et sanctionnés bu soobee Yàlla. Loolu tolérance dootul am. Ba ci ki nga xam ne mer na, am nu mu ko bëgg a wonee ak nu mu ko bëgg a doxalee, am na yoo xam ne dootuñu ko nangu. Ma ciy profité nag di wax yenn politiciens, ndax ñun ñoo yor état bi, lépp xam nañ ko. Politiciens yi nga xam ne amuñu programme, ils sont nés zéro politiquement, ils ont évolué zéro politiquement, ils ont fini zéro politiquement. Tey lu yëngu ñu dem raxas ci ba ñi nga xam ne tey ña ngay dugg ci université yi di yëkkati xaalis di ko jox xale yi, yenn xale yi bokk nan leen waajal leen pour mun a taal université ba. Xam nañ ñi mu doon te ñoo ngi ñëw seen kaw. Man Ousmane Sonko, bu dee bi may nekk opposant laa yaafusuloon, ku yaakaar ni dinaa ñëw ba tey yaafus, nax nga sa bopp. Parce que seen stratégie yëpp nag, ñoom ñëpp nag, boo leen dajalee opposants yi, xam ngeen seen stratégie lan la? Ils se sont donné comme mot de rendre ce pays ingouvernable. Bu ko defee Sénégalais ne ñii attanuñu réew mi, élection jot, mbir mi wëlbatiku. Mais c'est eux qui seront ingouvernables. Ñoom seen bopp nañu xam ni bis ni ki tey 2 at ñu ngi ne tekk di leen déglu. 2 at lu ñu def suba ngoon jot yéeg nañ ko. Ñu mayoon leen loolu. Boo waxee ñu ne day menacé, man menacé wu ma kenn.
Waaye man duma koy làqu di def. Bu ma naree jàmmarloog yow, dama la naan waajal, maa ngi ñëw. Ñoom nag laay wax, ñi jàpp ni mën nañu déstabiliser ce pays là te di buqat yoo xam ne ñemewuñu génn wax lu dul di jël ay xale di leen essayer suuxat. Man bi ma tollee ci xeex, damay génn wax, jël sama responsabilité. Bu xeex jotee, ma jiitu ci. Kon loolu dina dakk ci réew mi, ndax facteur d'insécurité la également. Nous sommes dans une démocratie, ku mu neex nga opposé wu. Ñun dañoo opposé wu par les idées ba ñu xëy pexeel ñu, bëgg ñoo sàkkal pexe, ñu résister. Loolu bokkul. Ñun sàkkal ñu pexe kenn. Ku fi am dossier judiciaire, rapport moo la épinglé. Te rapport yooyu, à 100 % pour le moment, rapport yi ñuy exécuté ci jamono Macky Sall lañ ko def, du suñu rapport. Ñun suñu rapport a ngi ñëw. Suñu rapport yi nga xam ne IGE, Cour des comptes ak ñeneen ak ñeneen li ñuy liggéey war a rendre seen conclusion, mi ngi ñëw. Kon kuñ fi jàpp rek, sa rapport moo la jàpp. Dégg naa benn commune fii doon wax ni Sonko, dégg nga maam, moo def bracelet suñu waa ji, kon du dugg ci dëkk ba. Dugg naa fa, meeting naa fa ci jàmm.
Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defar.
Waaye ma wax ni, dama wax ni waa dëkk boobu wala ñenn rek ñu ndaw ci dëkk boobu, ndax dëkk boobu ñoo fa gañe ñaari élection yi wees yëpp, kon ñoo fa ëpp doole. Dama leen bëgg a wax ni seen waaja li ko jàpp, rapport la boo xam ne Amadou Ba, ministre des Finances, moo saisir woon Inspection générale des finances ne ko demal xoolal ma Prodac. Ñu dem def seen rapport ne am na xaalis bu bëri, ay milliards yoo xam ne génne na ko te kenn xamul fu mu jaar, mbir mi leerul. Loolu ñoom ak ñoom la, seen rapport la, moo leen épinglé ñoom. Ñun dañu ñëw jox ko justice ne ko lii rapport bu ñu fi fekk la. Kon li ñuy bëri di li ñuy wër di wax naan Ousmane Sonko jàpp nit ñi, man jàppuma kenn. 8h05 ma jox ko justice. Man awma ci problème boobu. Ba tey ci li nga xam ne mooy les suites de cette visite, ma leen di ñaan, yéen les patriotes, na ngeen continuer am une proximité avec les populations. Sénégal, peuple bi dafa tàmmoo léeg-léeg nit ñi gis ak yéeg-yéeg rek moo leen intéressé, nang leen yéeg rek. Kon restez, rawatina rek responsable yi, les ministres, les DG, les chefs d'agence, na ngeen jege population bi, di leen déglu, di waxtaan ak ñoom, wàcce seen bopp. Waaye ku ñu fal rek nga foog ni léegi yow yaa ngi ci kaw nit ñi, di leen oolee, di leen xoolee ci kaw. Loolu sant ñu ko kenn. Proximité lañ leen sant. Soyez accessible d'abord à vos propres militants yi nga xam ne ñoo ne ci naaj bi di sonn, waaye soyez accessible au peuple sénégalais. Suñ leen soxlee mu leen gis, di leen déglu. Na ngeen am aussi ouverture. Wax naa ko tey ci suba bi ñu nekkee ci commune de Mbos. Na ngeen yaatu.